Gis nga Souleymane Jules Diop, bi ñu ko corrigé, bu ñu ko dugalee ci gouvernement, réhabilité ko, moo indi chroniqueurs yi yàqu, xaw ma influenceurs yi nangam. Ma gisaat ko moom it mu génnaat di jéem a duggaat ci waxu ay affaire fonds politique, di ci laal laale. Moom comme raamoon nga ba jéggalu ci tooñ martaba sëriñ yi moo la dal nii ba nga yàqu nii, kenn xamul looy ndurool. Gis naa sëñ Abdou Lahad Gaïndé Fatma recadré ko, sëñ Cheikh Tidiane Sy recadré ko bu Al Amin. Yow li la martaba bi la dal ba nga tardé ba perte nii, di utaat rogojeeru pour ñëwaat ci ñii, Jomaay du la jëlaat parce que yow yaa xaw a yàqal Macky un peu image am. Donc loolu laa wax ne la SYNPICS, nit bu yàqee doo ko réhabilité. Pape Alé la jóge.
Kon Communiqué boobu warul woon.
Non, communiqué bi kay de, xam nga bi mu amee, man waxuma waa SYNPICS ñoo génn. Xam nga waa SYNPICS, parce que xëy na 2 ans yi gis nañ seen bopp, làmb nañ ba rek seen bopp, bu nañu investiroon ca projet ba, gis nañ ñi doxul. Ministre bi njëkk a ñëw moom, ñoom la jël paaka ne day rey monstre bi. Xam nga monstre lañ waxoon kële la, monstre judduwaat na, kii ñëw nekk nag monstre seen kaw, Aliou Sall. Mais bi loolu jàllee, lii am, SYNPICS génn def communiqué. Bi SYNPICS defee communiqué, xale yi à la barre dañu ne ñoom defuñu woon comédie, dañu ibbi benn chaîne pour def comédie. Loolu la ñu wax. Seen avocat génn ne waruñu leen condamner parce que comédie lañ doon def.
Dañ doon fo daal.
Dañ doon fo.
Ay xale yu doon fo.
Waaw, léegi xale yi doon fo, ibbi benn chaîne def comédie. Xam nga ñoom tontu nañu, ñoom démentir nañu SYNPICS. Donc SYNPICS moo war a fóotaat fóotu biiram pour defaraat SYNPICS, defaat ko SYNPICS su Bamba kas. Ñoom Bamba ak gars yi ñoo war a dajawaat, ñu ngénte waat SYNPICS, dekkalaat ko. Lii am na ci lay. Mais bi SYNPICS defee loolu, daf ne organe, xam nga kon léegi Penda, organe boobu, juge bi ba mu pare atte leen ne ñii nañ leen condamné nangam, parce que dama ne man sax sanction yi doyuma, parce que pour man san kenn ki mosoon nañ ko tëj, mu génn defaat li mu defoon. Ku njëkk ki kenn Lamine lam ki sant tudd Lamine daaru, tëjoon nañ ko mook booy Dakar, tëjoon nañ ko fi kaso. Mu génn, mooy bi mu waxee sëy taj seen sëy ndeyee gën a yomb.
Ah waaw.
Dégager seen sëy.
Ah waaw.
Moom moo waxoon dégager seen sëy ndeyee gën a yomb. Dégager Ousmane Sonko. Ñu téye ko ba mu génnaatee si la waxaat lii. Moo tax ma ne la tëj bi, est-ce que tëj bi solution la? Sanction bi dafa simple, da ngay leen di retirer, tere leen wax ci espace yi. C'est-à-dire boo ko tëjee mu génn, c'est bii génnoon na waxaat lee. Léegi yaa ngi wax surpeuplement carcéral nangam nangam, ñii nga yóbbu leen ci kaso bi, ñu demaat, dañuy demaat rek gonfler kaso bi. Mais pour ñu génnee seen làmmiñ la ñu yore, génnaat di wax. Waxoon na lu gën a rëy loolu, génnaat waxaat lu rëy lii, nga tëj ko 3 mois.
Mais lu tax tamit à chaque fois ñi hérité ci direction yi rek, tout le temps coowal convention yi?
Waaw, léegi moo tax nag foofu laa bëgg
te ñi ñuy war a jox convention ñu matee ko am pap nekk en règle, ñooñu kenn du leen jox convention
yi. Moo tax xam nga tey bii procureur dafa condamné ñooñu ne comédie bi ngeen doon def da ngeen ci offensé. Léegi comédie bi ngeen doon def da ngeen ci offensé, ñii génn ni ñun Feeñal Digital bokkuñu ci convention bi, LONASE ne joxu leen convention yi. Kon le procureur dafa war a ibbi enquête ci convention yi.
Ah waaye bu ci LONASE defee communiqué kay, ñu loolu amul kay, wax ci te féyte na boor.
Déedéet.
Te moom Toussaint tamit da leen, moom Toussaint tamit def na post ni leen ku ci am firnde rek na nga ko publier.
Waaw, mais xam nga lu tax waxuñu télé classique yi, site classique yi nga xam ni normal nañu, est-ce que mës nañ leen seen convention yi mës na indi problème?
Ñun ne Sénégal seen ñi ngi toog au balcon di seetaan.
C'est loolu laa la dama ne ñi dem tribunal ba wax.
Kenn boole wuñu woon ci dara, ñi ngi toog di seetaan.
Waaw, léegi ñooñu nga xam ni nekkuñu média, nekku respecté wuñu charte média, nekkuñu ci yoonu média bi, ñoom ñoo am problème ba coowal ay convention di génn muy soulever problème. Léegi lu tax ñii ñuy tudd convention ci ñoom, est-ce que war nañ leen jox convention? Léegi dès le procureur nee na comédie boobu ñuy def di ci offenser chef d'État, daf ciy condamner ñi ko doon def, si lañ war a arrêter tous ces plateformes. Man munuma nangu nga condamné ñi nekk fan Feeñal Digital, ñu def procès Feeñal Digital, bàyyi Solution TV à la Walfadjri. Solution TV faire pire que ça, pire que ça. Le procureur du dafa war a autosaisir, ñu tëj Solution TV. Solution TV fait chaque jour pire que ça. Ce que Sa Ndiogou fait là, te Sa Ndiogou lan la woon? Jaaykatu marché xaw ma apprenti. Ñii tamit même chose la. Beneen xale, beneen kii dof dof lu noonu mesere boobu tamit lan la woon? Beneen waa ji, beneen gayen bi ñuy àndal lan la? Duñu ay journaliste.
Mais ñoom lu ñuy wax, man duma leen seetaan, xam nga.
Waaw, mais foofu la Baara Ndiaye toog di chaque di direct Walfadjri def ko direct ba président de la République recevoir Moustapha Diop ne ko li ma gën a nakari ci àdduna si seen télé boobu lañ ma koy waxee.
Pend président de la République Bassirou Diomaye, président Bassirou moo ne Moustapha Diop, li ma gën a metti ci seen télé lañ ma koy waxee, te ba léegi chaque jour mu am. Te Solution TV boobu mu ngi continuer di fonctionner, di wane ay publicité, di wane ay convention. Xamuñu ndax am na convention wala amuñu ko, mais ñu ngi fonctionner.
Abdou Bara Dolly ne moom nee na moom moo la doon wéew.
C'est mais mënuma comprendre nga bàyyi Solution TV, mais xam nga débat boobu loolu lay indi. Cheikh Abdou moo tax dootuñu ko defati de. Cheikh Abdou du kenn ku kenn du ko laal, comme sëñ sëtu sëñ Touba la. Bañ ko laalee ba léegi si la plateforme yooyu commencé. Matta ba Cheikh Abdou leen dal.
Ñoom delloo nañ ko wéew bi de.
Non, déggoo li ma la, non, xam nga ñoom déggoo li ma nee nañu ak ñoo ñàkk jom. Déggoo lu ñu wax, ñu ne ñoom ñaanuñu ko woon. Ñu ne déggoo lu ñu wax, ñu ne ñaanuñu.
Cheikh Bi tamit day tooñ Cheikh bi.
Mais Cheikh bi wéefam yooyu bàyyiwul sax ay directeur ak ay ministre.
Ah, ne gis ndéeg seetaan naa benn extrait ne mu ne fii da jox Abbas xaalis ni ko demal nga góorgóorlu ci.
Mais dama lay wax leen penda, bu may seede damay seede te Yàlla tax. Cheikh Abdou ba mu yor ay immeuble ak ay étage ak ay oto, ñoom ñuy rang këram boobu, Cheikh Abdou boobu ñoom nekkaguñ directeur, nekkaguñu ministre.
Cheikh Abdou neen dafa jox Abbas xaalis ni ko demal nga góorgóorlu ci.
C'est-à-dire du Cheikh, du Abbas kese.
Mais demal nga góorgóorlu ji neen la ko wax.
Waaw, mais parce que ñëpp a doon rang këram.
Cheikh Bara.
Mais xam nga lu tax ma wax loolu? Doo tax ma ne ñoom bi ko Sa Ndiogou, ñoom Sa Ndiogou bi ñu koy attaqué, man leen da ngeen juum. Yéen ñi ngeen di tàgg nii tey, kër Cheikh Abdou lañ doon rang. Dugg këram fekk ko ay immeuble mu rangale ay oto. Kër gi mu yor Touba bi mel ni Dakar, mel ni Palais, noonu la melee fee. Parfois man su ma koy yedd dama naan ko, su ma koy tooñ dama naan ko: Cheikh bi, looy doyee ay mandat politique, looy doyee ay pouvoir politique? Li nga am nii, nit day nekk ay ministre wala mu nekk ay député du ko am. Li la sa maam teral nii, màggal Touba bu jot nga génne ay millions di yow boo tukkee ci glace yi ngay doxantu, dugg ci hôtel yu mag yi, doon député, ñàkk doon député terewul ko def. Cheikh Abdou moo tax li mu wax ñoom saa njóogu wax ko, man sama wéew yi ñi ngeen yaakaar di fomp seen dàll si la ñuy sukkandiku di, parce que Cheikh bi ñëpp lay dimbali. Man xamal naa ko loolu. Donc pour man nag pendal dañu war a auto en fait bu mu yem ci loolu. Mooy bu ñu xale yi feeñal digital yi, bu ñu leen attaque condamné ne comédie la ñuy def. Te comédie bi Abba Show di def ba ci ba ay kilifa di ci déplacé wu di dem di toog di ko seetaan. Kouthia Show mës nañ ci plainte nit? Mësuñu ci plainte kenn. Xale beneen waa ji tooñ nit ñi te am yaram, keneen ki xale bu kii te nekkoon ci Mayacine ak Dial.
Kan?
Ñooxit. Mais ñooxit dafay def comédie, di tooñ politiciens yi, di tooñ président, di tooñ ñëpp, mais musuñu ko plainte.
Fan la koy def?
Da koy def ci ay chaîne YouTube am ak ay nangam. Mais léegi ñii di def ñee nga téye ñoom Mandoumbe Diop yi, xaw ma waa Lamine Daaru, bàyyi Sa Ndiogou ak Cheikh Bara ak ñee.
Mais man gis naa leen sax ñu monter ay vidéo di rappeler que ni ay nit yëkkati nañ fi kàddu yu gën a ñaaw. Gis naa ca vidéo yi ñu rappeler propos yu Abdou Aziz Diop bi. Gis naa tamit ci montage bi ñu def ci Aïssatou Diop Fall kàddu bi ñu yëkkati woon. Gis naa tamit ci montage bi ñu def ci Abdou Karim Gueye.
Xam nga Même procureur bi moo ma jàpp, même procureur bi moo jàpp Badara Gadiaga, Ousmane Alioune Ndoye, même procureur bi moo jàpp Doudou Coulibaly bi mu ne bandi moo ñëw di recevoir bandi. Même procureur bi jógu fi. Lu ngeen lu procureur di xaar ci Abou Diallo moo fi moo même procureur bi la.